Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seere na mu benn bu mu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baalu àq, te ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñu ñëpp. Sunu xutba tey mi ngi jëm ci dundal guddi gàmm, muy ñu nekk ci weer woo xam ne ñu ngi ci ndokkeel jullit yépp, di weer woo xam ne ñun la ko Yàlla jagleel, ñun jullit yi, ki nga xam ne mooy xeerul xalq, de imaamul aimma, di sayyidil mursalin, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla tawféexal lañu mu gën a ci jamono ci 12 fan yi, muy bis boo xam ne julli di ci kaw suuf yépp saa yu waxtoo jotee war nañoo fàttaliku kan mooy yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Ba tax na at yi ñu weesu gis nañ réew jullit yoo xam ne dañ doon contre gàmm, waaye mujj nañ di gàmm. Ba ci Arabie saoudite yi nga xam ne am na ci jamono yoo xam ne daaw ñu ko def, waaye gis nañ ne léegi ñu ngi koy def. Ak yeneen i réew yoo xam ne su waxtu bis, su weer wi teroo wala bis bi teru, ña ngi koy jëf comme ne nga xam ne noonu la ko jullit yépp di jëfe, muy lu am solo. Waaye Yàlla sunu borom ñun mu am lu ñu ci jagleel, mu xaasal ñu ci ñun sun mag ñu baax ñi, ñi nga xam ne ku dem ci seenu mbind ngir nga xam yonent bi day yomb. Suñ borom wërsëgal ñu mag ñoo xam ne ay boromi xam-xam lan woon, ba xam-xam jafee ñu di ko sàkk lan ko amoon. Ay bindkat lan woon, ba bind jafee lan bindoon, muy Cheikhul Xadim, Maam Alaaji Malik, Cheikh Ibrahima Niass al Kawlaqi, Maam Bu Kunta ak ñeneen ak ñeneen. Muy mag ñoo xam ne Maam Issa Laay, dégg nga, boo demee ci seeni mbind xam kan mooy yonant bi alayhi salaatu wasalaam. Mag ñooñu nag weer yi su masaana ñëw muy weeru gàmm, ñoom seen koy féetewoo, kenn ku ci nekk da nga koy féetewoo, kenn ku ci nekk da ngay féetewoo ne gàmm yaa ko moom. Boo gisee gàmm su dikkee dëkk bu ci nekk di ko woote mooy loolu. Te li ci ëpp ci dëkk yi, mag ña fa nekkoon doon dund yonant bi sallallahu alayhi wasallam ak di ko xamle, ñoom ci boppam kenn ku ci nekk da ngay jàpp ne yow rek yaa moom gàmmu. Fekk ne ku di jullit te gëm ne Yàlla ak yonanteem yaa ngi ci biir. Moo waral suñ demee ci seeni mbind dañ ci fekk kenn ku ci nekk position bi nga taxawee ak li la yonant bi jaral alayhi wasalaam, ak li nga ko tagg ak li nga ko way. Boo demee ci diwaanu Maam Alaaji Maalik da nga ci fekk lu baree bari mu tëj tagg yonant bi sallallahu alayhi wasallam. Waxuma xilaas sahab dong, waaye diwaan bi booy wër da nga ci gis lu bari. Nga ngi dem ci doom yi, tàmbalee ko Cheikh Boubacar Sy, dégg nga, Maam Abdoul Aziz, sëñ Mansour, ba ci sëñ Mansour borom daara ji, nga gis ñi doon ay poète arab yu mën a way ak ni ñu doon tagge yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn ku ci nekk jàpp ne kon yonent bi yow rek yaa ko moom sax. Looy mooy lan? Mooy ki ñu Yàlla indil te mënuñu koo séddoo, mooy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Ibrahima Niass, gis ngeen bu weer yi masaana teew, day jàpp ne weer yi moom weeram la. Hani'an li ibrin lin nasirina jamaluhu hilaalu rabian fihi jaa Muhammadun fa tamma lana al busra wa amma nawaluhu. Moom jàpp na ne kon weer yi moo ko moom. Hani'an li Ibrahima la xilaalu. Li may wax ci mag ñaangoog seen bëggin bëgg yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Soo gisee tamit ñu jàllaat ci Alaaj Maalik, gis ngeen ci xilaas summa aamun summa sahrun summa yawmun ata fii lhuda gayrul qurun, mu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ca lay wax ca biir way di bay di naan wa mawliduhu bihi sharafun wa xayru wa fi taasimi injaaxu suyun. Nee na màggal gi Rasul sallam faju aajo ngi ci. Wa mawliduhu bihi xayrun wa fi taasim injaaxu suyun. Kon loola li muy teg mooy sopp yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Noonu nga koy gise fépp. Kon ñun Yàlla daf ñoo sàkkal mag ñoo xam ne bokk yi kenn gën leen a bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, way ci lu nekk rek. Moo tax ñiy wax gàmmu bidaa la, dëgg la, waaye bidaa bu rafet la.
Bidaa bu rafet mooy lan? Mooy lépp lu ñuy def ci biir gàmm mënees na koo layal ci alquran ak hadis. Man ngaa indi benn aaya boo xam ne day dëppoo ak moom, wala nga indi benn hadis boo xam ne day dëppoo ak moom. Kon nag bokk yi, war na ci bépp jullit, ci jullit yu mën a doon, bu bëgg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne moo ñu génn ci lëndëm indi ñu ci leer, nga xam ne daana wax ne man maa ngi mel ci sama xeet wi ni doom di ni bàyyi di mel ci doom, noonu laa mel man yonante bi sama xeet wi. Kookee saa yu waxtum jotee ñu màggal guddi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Importance bi nga xam ne nag moo nekk ci dundal gàmm, mu bokk ci jëf yi nga xam ne bokk na ci jëf yi gën a màgg ak jëf yi nga xam ne dafay jegeel nit ki ci gën a bëgg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma waral alxaafid Jalaaluddin as-Suyuti nee na ci benn téeréem ci jëf yi nga xam ne doomu aadama yi ñu ngi koy jëf ci guddi yoon gën a yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, mun na cosaan li nga xam ne moom la doomu aadama yi def muy cosaanal gàmm mooy dajaloo di jàng alquran, dégg nga, di tudd yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak di nettali ay qissam. Loolu moom buñ xoolee ci sunna dañ ko ci fekk. Kon dundal guddi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, buñ xoolee ñooñu ma doon wax, mag ñu baax ñooñu ma doon wax léegi, munsul xarn rabia wal xaamis ba léegi musu ñuy dañ di dundal guddi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbooleem xeet yoo xam ne buñ ko defee danañ ci gën a jege yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo xam joxe aw ñam la, moo xam jàng alquran la, moo xam tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam la, wala di nettali ay jaar-jaaram. Buñ delloo ci mbindum Seex Bamba Xaadim Rasul mu ñuy jàngal lan mooy gàmm, dafa wax ne guddi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, laylatu mawlidi nabi, nee na guddi la goo xam ne day far ay sikk, laylatu mahwi riyab, guddi la goo xam ne day far ay coona, laylatu mahwi taab, waaye guddi la goo xam ne day laa ba nit ki koy màggal ci ay bakkaar, mu ne wa tuhur si ta usumi. Daana guddi googu kat bi han najaatu wal falaax, ak mucce ngi ci ak texee ngi ci, maa sururin wa najaax, mbégtee ngi ci, bénéfice ngi ci, biha rabaaxu wa salaax maa difaa niqam, tonawoo ngi ci, defarug mbiri ma nga ca, waaye nag Yàlla dana ca jañe nit ki tamit ay maanaam mbugal moo xam ne dafa naroon a egg ci moom. Kon nag guddi googu bokk yi buñ koy màggal, war na ci ñun lépp loo xam ne day sori ay caaxaan ñu sorale ko, buñ ca tëgg, buñ ca fecc, buñ ca col-col gu bon, buñ ci taxawaalu wala nañ ci wax lu ñaaw, buñ ci organiser te lu organiser wut. Gaa yi nag jàpp nañ ne rek lu xew rek dana war a organiser am tëgg wala am pecc wala nangam. Guddi gàmm yonente bi sallallahu alayhi wasallam, lenn loo xam ne jëmul ci Yàlla ak yonente bi waruñu ko ca organiser. Waruñu cee tamit toog di def ci barab yoo xam ne lañ fa jëlee ay bàkkaar rek lañu doon, wala ñu toog ci barab bu ñu war a amee Yàlla ba noppi far amee fa bàkkaar. Loolu nag maa ngi koy dénk sama bopp, di ko dénk képp koo xam ne am nga pas-pasub dundal guddi yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon lépp luy caaxaan nan ko sorel suñu bopp ci bis boobu. Waaye buñ koy màggal it bokk yi, ñu bañ koo teg ci daanu kate, màggaluk daanu kate, maanaam guddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam buñ koy màggal, buñ ko màggal teg daanu kate, nan ko teg ci sunna. Taazimuhu bi sunnati yaquduna lil janna bi isdiyaadul minna li muxlisil muasam. Cheikh Bamba nee na buñ koy màggal nan koy màggal ci sunna, mooy lépp loo xam ne dëppoo wut ak sunna nan ko ca génne, lu dëppoo wut ak sunna rek nan ko ca génne. Léeg-léegi nga gis loo xam ne dëppoo wut ak sunna ci biir ndaje yi, wala dëppoo wut ak sunna ci biir xew-xew yi, boo boobaa loola nan ko ca génne ba mu set wicc, teg ko ci sunna. Suñ bëggee la ñuy def Yàlla nangu ko. Bu dee teg ko ci sunna gi nag mooy nañu ci jàng alquran, di zikar, di joxe aw ñam, ku mën a joxe aw ñam nga di ko joxe, dégg nga, di nettali xissa yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ña ko mënul yor seen kurus di zikar, ña ko mënul yor seen kurus di zikar, ña ca des toog ci barab di tudd borom bi subhanahu wa taala. Waaye na ci barab di dajee, kenn ku def sa kuréelu bopp, ñee ña ngay waxtaan seen mbiri àdduna, ñee ña ngay def nangam, ñee ña ngay nafam ca yow ñàkk a nelaw ngir dundal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Su boobaa kon nañu bàyyi wala xel loolu. Kon tansimuhu bi sunna, bokk yi, lu am solo la, mooy ñu màggal ko ci sunna. Màggal gi ci sunna nag mooy yooyu ma wax yépp ñu jëm ko ci def. Nañ fexe ba ku am loo ci joxe nga joxe ko ci. Itaamu taam, yonent bi sax nee na woon bokk na ci jëf yi gën ci jëf yi mooy ngay nuyu koo xam ak koo xamut, ak di joxe aw ñam, ak di joxe aw ñam. Kon joxe aw ñam lu baax la. Kon ku ko mën ci guddi gi nga def ko ci Yàlla rek tax. Di jàng alquran, loo ci wàcce ci ay kaamil doyut. Di tagg yonent bi mooy tagg yi fi mag ñi bàyyi, tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu di ko nettali, di leen ko wax, di ci wax jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu bokk na ci li ñuy dundale sunna. Moo waral ba tey Cheikh Bamba nee na képp koo xam da nga ko màggal ci sunna, fa man yuassim mawlida nabiyuna babil huda fala yuxaasabu gada faxtariman wa adami. Nee na képp koo xam da ngaa dundal guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy sunu yonent di babil huda, dundal googu nga ko dund nag ci teg ko ci sunna, nee na su àllëgee deesu la xisaab. Xisaab mooy deesu rek la say mbir. Kon na nga ko màggal, na nga ko warmaal sa màggal ko. Daa ne képp koo xam ne nag màggal nga guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fa man yu'azzim mawlida xayril baraya ahmada fa ka shahidin shahida badran. Nee na képp koo xam da nga koo dundal comme dund gi nga wax muy teg ko ci sunna, nee na yaa ngi mel ne ku fekk Badar, xaswatu Badar, bokkoon ca saxaaba yay xare, yor sa jees. Bokk yi, lii ku la ko bëgg a bidaan, njariñ lii la bëgg a xañ, njariñ lii yow fekkoo Badar, waaye dundal guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg ko sunna rek tax nga mel ne ku bokk ca waa ahlu Badar. Sëñ bi, loolu lu ko solo. Kon ku la ko bëgg a xañ, lànkal. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam bisub altine ba jot dana ko woor. Ñu ne ko lu ko waral? Te boo demee xadis boobu ci Sahih Bukhari da nga ko ci fekk. Ñu ne ko lu ko waral? Mu ne taaziman li yawmi wiladati, mooy màggal guddi, maanaam bis bi nga xam ne ci laa gën a jamono ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon gars yi kay contre di contre gàmmu, di wax nangam ak nangam, bu leen déglu, bu leen faale. Nit ku nekk am nga loo gëm, kenn ku nekk nag am nga loo gëm. Ka lay weddi loo li nga gëm am na lu mu gëm, ka lay weddi loo ki nga gëm am na kum gëm, ka lay weddi loo nangam, kenn ku ci nekk am nga. Doomu aadama yi xam dañoo séddali ko, kenn ku ne la la arrangé, rawatina jullit yi. Moo war a damay wax ne bu dee ci nekk ci ñun jullit yi, li ñu war a partagé mooy diine l'islam yi, mooy alquran ak sunna. Ñun ñëpp ñoo ko bokkale. Suñ sëriñ su baax si fi jaar ñëpp, kenn ku ci nekk Yàlla dogal la nga sos ab tariqa, dégg nga, suñ borom yor nga jox nga yor werdi, say taalibe nekk di ca werdi. Ñoom ñëpp Ndakaaru lañ bëgg a dem. Dama koy misaal rek, ñoom ñëpp danoo départ fi bëgg a dem wuti Ndakaaru rek. Yoon woo jaar baax na, jaaral yoon yëpp, yoon woo jaar ba si Ndakaaru baax na. Loolu mooy ñun ñëpp fi ñu toll nii ëllëg àjjana képp lañ wut ak ngërëmal borom bi. Yoon yu mën a jaar baax am ngërëmal borom bi àjjana ca muy yoonu baax baax na. Kon contrante ak waxante lu ñaaw xaju fi. Jullit yépp nag laa wax, muy tijaan bi, laayeen bi, xaadir bi, naxsabandi bi, ku mu ci mën a doon. Moo waral werde bu waay yor ak bu mu mën a doon, téye ko rek te jàpp ko, téye ko te jàpp ko, ndax benn bu ci nekk day àggal nit ci Yàlla. Fa kullu wirdin yuridil murida li hadratillahi walan yahida, sawaun intama ila jilani aw intama li Ahmad Tijani aw li siwahuma min al aqtabi, is kulluhum qat'an ala sawab, la Cheikh Bamba waxoon. Teg am na ci la lu am solo lu mu ci teg ñaari bay xaw ma bay. Fala tunkir ahad wala tashqa, bul weddi kenn, bul reetaan kenn. Jullit yëpp war nañoo bàyyi xel loolu. Moo war a su ma wax ne kon mag ñi ñoom xam nan lanu doon, ñun ndaw ñi ñoo war a xam lu ñu doon ci mag ñi. Waaye mag ñi ñoom xam nan la doon, umpalante wun de, ndax kenn ku ci nekk am nga ay murasalaat yoo xam ne jokkante nga ko sa morom. Bu ko defee nag kon yooyu day tardeel nit, day tardeel nit. Jullit yépp kon nan boolu takkatoo, gëm lin gëm, bokk lin am. Boo gisee jullit yi am feebar fi ñu toll nii ci jamono ji ñu toll, bokk yi leen doo nga ko waral mooy ñàkk ay maanaam kii ne lii laa gëm, ki man murit laa, laayeen laa, xaadir laa, nangam nam, du ma dem ca jàngi murit, kii ne du ma dem ca jàngi laayeen, kii du ma fekk sax. Loolu moo ñuy tardel. Mais ñun jullit yëpp pour xamal ne ñun ñëpp ay jullit lam, baat bi ñoo ko bokk, muy laa ilaha illallah. Sëñ Tuubaa nee na fala tajaadu man raaytum faahu yaxruju laa ilaha illallah. Kuy wax laa ilaha illallah, Sëñ Tuubaa nee na bu ko def am noonu. Su dee ba jullit ji di noonante, xoola Palestine ji bokk yi li fi nekk. Ndax gis nga réew jullit yi kenn ku ci nekk def intervention. Barki Dembo Ndiaye nan gis fii ci Sénégal ñu ci mën a def ay manifestation. Ñoo ngi ci gërëm suñ premier ministre Ousmane Sonko, def dafa discours bu am solo. Taxawaay boobu mu taxaw en tant que chef de gouvernement moo war bépp jullit ci loola, parce que Palestine mun su kam am ñaata ci ay at Ci weer ñu ngi leen ñu toroxal, di leen rey, di def nangam ci Israël bu mën di ca nag. Xaaral, subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila masjid al aqsa alladi barakna hawlu. Baytul maqdis googu la gaa yi bëgg nangu. Kon jul yëpp war nañ cee taxaw jàppale waa Palestine fi mu toll nii. Moo tax ñu ngi félicité bu baax chef de gouvernement Ousmane Sonko, premier ministre, taxaw na ci taxawaay bu am solo, def ci discours boo xam ne mboolem monde arabe bi, monde bépp, àdduna sépp, journal boo jàpp dem seen télévision yi, moom la ñuy waxtaane, wax lu kenn ñi ma wut a wax jëme ko ci moom, te mu julli aqat. Loolu mooy taxawaay. Kon jullit nan la war a mel? Jullit ku laal sa morom rek war ngaa yëg ne yow ab jullit nga, laal naan sa morom. Loolu maa ngi koy fàttali ñëpp. Moo waral Sëñ Tuubaa kon wax ne ku màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yaa ngi mel ne ku fekke xaswatu Badar, yaa ngi mel ne ku ci shahid. Daal ne képp koo xam ne jël nga sa alal def ko ci, fa kullu man anfaqa fi mawlidil musharraf maalan bi gayri saraf walaw bi qadri dirhamin, donte ab dërëm la, fa innahu kama xadar yawma xunayni wa sabar wa yawma badri wa nasar xayra wala mufahami. Nee na donte ab dërëm la nga jël ko def ko ci guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nee na yaa ngi mel ne ku fekk woon gazwatu Xunayn ak gazwatu Badar ba noppi muñ tar tar ak jam-jam yow ya nga xam ne moo fa am. Kon nag mbokk yi, maa ngi woo ñëpp ci bëgg gin bëgg yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñu feeñal ko ci guddi googu. Ñu gën feeñ na ci ñun, mais ñu gën koo feeñal ci guddi googu. Boole cee nag sant Yàlla, ñu boole ko ak sant Yàlla, xam ne Yàlla kim ñu indi ci kaw suuf, bu du woon a moom benn mbindeef du am ci kaw suuf, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lawlaahu maa xuliqat samsun wala qamaru. Bu du woon a Yàlla du bind jant, du bind weer, du bind benn doomu aadama ci kaw suuf. Min nuurihi kulla nuuri saatiun bi sana nuuru nujumi wa nuuru samsi wal qamari. Muhammadun xayru man yamshi ala qadamin, Muhammadun xayru man lillahi qad sajada. Kookoy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, du bàyyi kenn, du kenn, moom rek la. Lu fi nit am di ko coow, bu du woon a moom du yow. Yonante bi sallallahu alayhi wasallam la. Moo tax Yàlla bind kum man doon. Sa sëriñ lu mu foor foor, yonante bi tax ñu bind ko. Sa baay lu mu foor foor, yonante bi tax ñu bind ko. Ka tax ñu bind sa sëriñ, bind sa baay, kooku nag jar na wormaal, jar na jox cër. Kooku mooy Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Moo waral ñoom mag ñi, boo demee seen bind, da ngay gën a xam sax kama yonente bi. Muhammadun zikruhu unsi wa mafrahati wa nuuru xalbi wa aadai wa raxaat. Sëñ Tuubaa nee na yonente bi mooy sama, bu may tudd, mooy li sama, mooy sama leeru xol, mooy sama réew ci, mooy sama lépp. Kon kooki mbokk yi, guddeem ñëw na, lu ci waaye man na nga ko def, fu ko waaye mën a defe ji nag, fu mu mën a doon baax na. Waaye boo demee càmbal càmbal rek, lambar lambar rek, yooyu mu la fekk, na nga fexe ba dundal ko ci li nga xam ne moom la ko lislaam santaane dundal. Yàlla na nu Yàlla yóbbu ca bis ba ak jàmm. Lépp lu ñu ca ñaan, Yàlla na ko Yàlla nangu. Lépp lu ñu ca ñaan, Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke Cheikhul Khadim. Lépp loo xam ne def nañ ko ci lu baax, Yàlla nañu ko suñu borom nangul. Kon ku ko man, kenn ku ci nekk la nga ca man rek nga def ko. Kon loolu rek moo am solo. Waaw, bañ koo def nag ci ay caaxaan. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. طول لنا عمرنا، سهل لنا بدنا، وهب لنا رشدا والتوفيق يا الله. ودمر كل أعداء تدري بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله. وكن معيشنا من شر حاسد مع شر فم وشر عين يا الله. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ما زال على الذي عزيز. يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين، آمين.